Teel di tàng.
Waaw, fan yi moom dëkk bi moom.
Waaw.
Ñu ngi ci aljanna séeréer dëgg sax. Waaw, fan yi moom.
Xam naa ne daal dëkk ba bari na ndox nag. Fan yi moom nawet gaa ngay dem.
Waaw, xam nga as bu tàngee rek.
Waaw.
Ndox mi bari.
Ndox mi bari.
Waaye Dakar moom xam naa est-ce que war Dakar moom tooñu ñu fi ab waliw.
Dakar gi moom tàng na, tàng na.
Dakar de waxuma la taw, waxuma la waaye taw bu Taw bu dëgër sax amu fi.
te taw bi demee gu ni. Demee gu ni de.
Maanaam damay ragal est-ce que tooñu ñu fi ab waliw.
Waaw, lu ma taxool la nag, lu ma taxool la.
Ay, yéeme na de.
Yéeme na lool. Tey délégation bu Yewwi Askan Wi ña nga woon ca Touba Mbacké di soo xalif général des Mourides waxtaan ak moom ci lu ñeel mbirum Ousmane Sonko mi lottu lool ba ne ca lalu hôpital ndax du mooy lekk ak naan. Xalif bi nag yóbbante leen ca Ousmane Sonko, fab na tàndarma jox leen ngir njiital Pastef dakkal xiifalu ñaxtoom. Ndax moom Ousmane Sonko dina jëfe ndigal?
Man pour man sax waru woon xaar sax xalifa bi di ko jox ndigal pour mu dakkal xiifal bi muy nekkee. Gis nga position bi ma la waxoon barki démb moom la am ba tey.
Waaw.
Ousmane Sonko warul utiliser grève de la faim.
Waratoon a dugg.
Parce que ci moom faiblesse la ci moom. Parce que démb laa may la jox exemple. Parce que yow mënoo jékki-jékki ay jigéen ñoo xam ñu ngi bokk ci bois sacré.
Waaw.
Ñu jàpp leen. Ñoom ñu ne dañuy def grève de la faim, nga dem seeti leen ne leen bàyyi leen grève de la faim. Parce que l'islam da koy tere. Yow nga wëlbatiku bëgg a def lu ni mel benn. Ñaar aussi le fait que aussi vraiment yow nga ne da ngay dëddu lekk ak naan. Aveu de faiblesse la. Gis nga xeex bi. Parce que tey jii boo ñëwee dañu naan moom mooy combat bi mu desee.
Waaw, sama mooy
Parce que loolu rek mooy sanitation. Parce que fu mu toll nii bu nekkoon ci biti mën na woote résistance.
Oui.
Bu woote woon mën naa woote ay manifestation, ay marche ak ñoom seen, waaye fu mu toll nii kaso bi mu nekk tey jii, lenn moo ko desee mooy xeex ak boppam. Xeex ak boppam maanaam mooy du lekk ak naan. Mais dama ne da ngeen fàtte ne am na beneen xeex boo xam ne sax moom moo gën a am solo que di dëddu lekk ak naan. Mooy nangu dogalu borom bi.
Waaw.
Mooy muñ. Gis nga fii ñi fi mës a muñ ñëpp ci ndam lañu mujj am. Lañu mujj am.
Waaw.
Ku weddi mooy borom safaar gi. Cheikhul Khadim.
Cheikhul Khadim daj na lu ne.
Ñu ko teg ci àdduna.
Waaw way.
Lenn moo ko may ndam mooy muñ.
Muñ, waaw.
Wolof fi dañu ne ku muñ muñ.
Muñu, waaw.
Wolof teg ci wax ne balaa ne nux nux ne war war.
War war, waaw.
Gis nga gëléem. Gëléem dama bëgg ci dugóor yéesal la koy may.
Man ko yeesal rek moo ko koy may.
Comprendre li ma la wax?
Ah kañ, dëgg na.
C'est-à-dire que man gisuma lan moo tax Ousmane Sonko dëddu lekk ak naan, man dama ko gisul, am gisuma importance bi, amul sens. Léegi nag xalifa général des mourides sàkku na ngir ko mu bàyyi ko, da ko war a bàyyi.
Waaw, yóbbante na ko tàndarma.
Te Serigne Mountakha yemu ca. Nee na mu ngi gisee xale ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall pour que mu bàyyi Ousmane Sonko. Léegi man li ma wóor te wóor, bu fekkente ne lii agsi na ba na tokk ci nopp Ousmane Sonko, Ousmane Sonko mën na fay jaaree dakkal ci xiifal gi. Man am naa yaqin gi.
Waaw, xiifalu ñax.
Parce que lu bon bon taalibe la. Mais bii c'est pas la première fois. Bu dee boo ko defee. Na jàpp sëriñ xalifa bi na jàpp ni c'est pas la première fois muy digal Ousmane Sonko, Ousmane Sonko di baax. Boo fàttali ko en 2021 pouvoir baa ngoon ci mbedd mi.
Waaw, taroon na lool.
Ministre yi fi nekk tey di génne ay communiqué naan dañuy tontu ay intellectuel, ñoom ñëpp dañoo waafoon. Ñu si bari si ñoom jël ay carte de séjour, ñuy dem Cap Skirring, ña ca des dem ci ay hôtel ci li ñu wax daw. Kan moo fi nekkoon jamono ji? Président Macky Sall moom kese moo nekkoon palais, ànd ak gàngooram di wër biir Dakar. Ana ña nekkoon ci wetam?
Waaw, ñañ doon seen
Loolu xam nga lu mu ko war a jàngal mooy ñi nekk ci wetam naan ko jàppal opposition bi, da leen tëj, da leen dóor.
Waaw.
Gis nga tey ji bu nekkatul ci pouvoir yi, ñooñu duñu am kersa bàyyi ko woon ko ginnaaw.
Ci lu gaaw.
Gis nga ñi nekk ak moom tey jii di ko wax ne defal, del dóor.
Waaw.
Boo fàttali ko 10 at ci ginnaaw wala 15 at ci ginnaaw, ñoo nekkoon ci ginnaaw Abdoulaye Wade naan ko del dóor, del maate. Place de l'Obélisque bu fekkee am manifestation ba ndam si yàlla si Mamadou Diop ñàkk fa bakkanam ak ñeneen ak ñeneen. Ñooñu ba Abdoulaye Wade jógee ci nguur gi amuñu kersa, amuñu ngoru sax won Abdoulaye ginnaaw, Abdoulaye ginnaaw dem ànd ak moom te président Macky Sall. Tey jii ñoo ñëw wëlbatiku nekk ci ginnaaw Macky Sall dara ko naan ko del jàpp, del dóor. Tey jii bu fekkente ne jàkk na nguur gi duñu am ngoru won ko ginnaaw. La preuve commencé na feeñ.
Commencé na feeñ.
Jour bu mu waxee ne nekkatuma candidat.
Candidat, gars yi commencé.
Fi mu toll nii gars yi kenn ku ne yaa ngi commencé wane sa bopp.
Ña nga xam ne ni ñu ngi doon xaar mu tisoole bañ ne ko ba mu ne bañ ne yaaru ko la. Kenn ku ne yaa ngi commencé wane sa bopp. Di wax ni président Macky Sall bu fekkente ne tànn na tànn fu goo xam ni ànd ak sama bëgg-bëgg, man duma ci ànd ak moom.
Te Seydina sax transition lay doon.
Léegi Xaaral xaaral ma ñëw, Ablaye, balaa nga jeexal, balaa ñëw transition bi.
Ñu ñëw ci ñu ñëw ci Waaw, acca.
Léegi
Yaa ngi woon 2021.
Bii mooy ñaar, xaaral, bii mooy ñaari yoon.
Waaw.
Bu fekkente ne bii ànd na. Xalifa bi sàkku ci Ousmane Sonko mu jëfee ko.
Sàkku ci Sonko mu nangul ko ko.
Léegi est-ce que président Macky Sall tey jii bu fekkente ne xalif général des Mourides sàkku na ci moom mu bàyyi Ousmane Sonko, dana ko jëfee?
Ndax dina ko jëfe?
Question la bu ñuy posé.
Way, laaj bu samp la.
Mais bu ñu fàttee, Ablaye, yaa ngi fàttaliku Karim Wade.
Karim waay.
Est-ce que xam nga ne sëñ Cheikh Mati Lay mi fi nekkoon jamono ji xalif général des Mourides, est-ce que xam nga ne topp na président Macky Sall ñetti yoon di sàkku ci moom mu bàyyi ko, taxul mu bàyyi ko?
Ah kay. Waaw, mu ngoy fa mu ngoy.
Mu ngoy fa mu ngay. Léegi tey ji Serigne Mountakha Bassirou Mbacké bu sàkkee ci moom nekkoon na bàyyi Ousmane Sonko, est-ce que dana ko baax?
Awma ci yaakaar.
Question la bu ñuy posé.
Waaw.
Question la bu ñuy posé. Mais l'essentiel, comme ni ko gars yi waxee rek, bu ko Ousmane Sonko gën a doon taalibe.
Waaw, surtout ça.
Parce que ñoom ñeneen ay taalibe lañu.
Ay taalibe lañu.
Léegi bu ko Ousmane Sonko gën a doon taalibe.
Mangook.
Te sëñ Mountakha waxoon ne Ousmane Sonko am nga lu mu mas a defal loo xam ne du ma ko mas a fàtte. Te mooy atum 2021 boobu nga xam ne daanaka président Macky Sall nguuram daanu woon na.
Waaw.
Sëñ Mountakha ñaan mu defal ko ko. Occasion la day doon sëñ Mountakha dox ci ay tànk, su ko defee ñu bàyyi ko mu ñibbi këram. Parce que place am aussi du ci kaso bi.
Am na ci solo. Am na ci solo, njëriñ la ci réew mi moom Ousmane Sonko. Ñu àddu ci jafe-jafe Benno, xam naa ci tënk bala waxtu wi ñuy xoj. Benno Bokk Yaakaar mi bennoogul tànn candidat, jiixi jaaxa am ci coalition gi ni mel. Mbër yi samp seen dënd ngir doon candidat bari nañu lool.
Waaw, bon, boo xoolee Walf Quotidien, dafa wax, dafa def information, dafa joxe information am solo. Au delà de coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga wax.
Opposition bi da leen mën a may ndam ba am ndam.
Ni opposition bi naka lañu war a def ba am ndam ci élection présidentielle yi di ñëw. Ñii ne est-ce que dañu war a ànd ci benn candidat? Ñii ne est-ce que dañoo war a bokk ci candidat yu bari? Ma ne leen benn candidat mënta ne, xamul tax.
Waaw.
Parce que ku ci mel ni Idriss Seck, xel xalaat ci àdduna mën a dafay rangé wu ci ginnaaw Ousmane Sonko. Ku ci mel ni Khalifa Sall moom wane ne boppam, moom nee na moom élection yi na ci bokk rek.
Waaw.
Te deuxième aussi am na ay candidats yoo xam ne kenn ku ne taxaw nga xel xalaat ci àdduna nga ne da ngay rangé wu. Ba ci biir coalition Benno, ba ci biir coalition Yewwi Askan Wi. Léegi nag candidat yu bari yi effectivement mën naa néewal doole ëpp coalition Benno Bokk Yaakaar.
Pouvoir
Mais Abdoulaye, naa la jox benn secret nga xam ko. Gis nga boo moyut élection yi, lu mësul am dana am.
Ci élection présidentielle.
Xam nga c'est la première fois ñu dem ci élection yoo xam ne ni président bi koy organiser du ci bokk. C'est la première fois ba Sénégal doon Sénégal ba tey mosu fi am.
Du ci bokk, waaw. Guléet la, guléet la ci taarix.
Waaye ñoo nar a dem ci ay élection yoo xam ne boo moytul kenn nar a représenté coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection yi du jàll sax deuxième tour.
Mouvance présidentielle bi. Maanaam que
Ñu ngi jëm ci élection yoo xam ne nii premier tour bi ak deuxième tour bi, xam nga ñoo ko nar a def? Ay candidat opposition. Ñaari opposant ñoo nar a dem deuxième tour.
opposition ñooy war a xëccoo ci ñaareelu xaaj.
Waaye waa coalition Benno Bokk Yaakaar boo deful ndànk, bu fekkente ne élection yi jaar na ci yoon, Macky Sall am na information yi. Boo gisee muy tëndafal ni y a quelque chose.
Boy
Boo gisee muy tëndafal am na information, am na information yi.
natt na gaay yi, xam na de kenn ku nekk waay.
Natt na gaa yi, xam na. Tey jii ñu ngi jëm ci élection yoo xam man Seydina Omar maa la ko wax, bu fekkente ne élection yi jaar na ci yoon, amul benn njuuj njaaj gu ci am. C'est la première fois ñuy dem ci élection yoo xam ne nii candidat coalition Benno Bokk Yaakaar du jàll deuxième tour.
Mangoog Seydina, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal. Xam naa daañ ci dikkat.
Seydina nag moo ko wax. Ah,
Waaw, li ci kanam rawi la gët. Te lu bari te lu bari nag te lu bari jaar na fi ci wàllu politique.
te lépp lu ma la wax nag ci politique gis nga ko, gis nga ko.
Nga waxoon ci lu bari, ma gis ko nag.
Léegi nag xam nga nag foofu nag lay carte bi amee.
Waaw. Waaw.
Foofu nag gis nga les libéraux yi di fubale.
Aha, waaw.
Foofu la gis nga deuxième tour ba ci les libéraux yi di fubal ngéwél.
Aha. Ah, waaw góor gi.
Waaye te ngay gis ay Messi.
Waaw góor gi.
Dama lay jox exemple rek tey jii bu fekkente ne Idriss Seck génne na deuxième tour war a jàkkaarloo Ousmane Sonko.
Wat. Waaw.
Karim Meïssa Wade yaakaar nga ne dana jàppale Sonko? Non, du wax du ma Idriss Seck sax, Karim, parce que Karim actuellement nii moo nekk en pole position sax pour deuxième jàll deuxième tour.
Waaw. Waaw, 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 Karim bu demee deuxième tour.
Tey jii Karim Wade bu dee génnee deuxième tour war a jàkkaarloo ko ci mel ni Ousmane Sonko wala Massamba wala Mademba.
Njabootu libéral dañuy gise.
Gis nga waa Benno Bokk Yaakaar, l'ensemble des ñi nga xam ne nii seen liggéey yëpp politique la. Amuñu benn métier lu dul politique. Seen dund yëpp politique la.
Waaw, waaw, waaw.
Chaque jour ñu ngi daw ci ay ginnaaw ministère di laaj ay ñu leen di may ay cent ay 200 000 ko 300 000 francs. C'est soi-disant militant nga xam ne ni ñoom seen dund yëpp politique la.
Politique la waaye.
Guddi ak bëccëg ñu ngi topp ci ay ministère di fa kor di fa kor ŋàcc, di fa ut lu ñu muccaatu. Ñoo ñëpp Dañuy dem regrouper ji ci ginnaaw candidat bi nekk libéral ba.
Libéral. Libéral ba mangoog.
Moo tax carte gu neex nga gis.
Am na ci solo.
Élection nar a neex nga gis ni. Mais nag pour mu gën a neex nag nooy que président Macky Sall na fexe ba élection yi doon élection yoo xam ne nii bu mu am far parloo, na jaar ci yoon.
Joxe. Waaw. Waaw. Par parloo na jaar ci yoon. Waaw.
Fexe ba aussi ñi war a bokk ñu bàyyi leen ñu bokk, bàyyi population bi tànnal seen bopp.
Bokk. Mangoog, jërëjëf Seydina. Tànn. Mangoog, njiitu réew mi Macky Sall am na sasu rëy ci yooyu la wote. Du ci bokk, waaye nañu fexe ba élection yi ñu amal ko ci anam yu mucc ayib. Seydina Omar Ba, ñu ngi lay jaajëfal. Xam naa ci kanam.
Waaw, comme ni nga koy waxee rek, lépp lu ñu fi wax bu dëngee nañ ko jéggal, te xam ne dañuy waxtaan rek, ah, dañuy waxtaan yee nit ñi, Waaw, waxtaaj quoi.
Incha allah, jërëjëf, kontaan nañu. Waaw, waxtaan, waaw, waxtaaj. Waaw, sottante xalaat.
Waaw, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Am na ci solo.
Safar bi fa solo.
Jërëjëf, xam naa ne safagul nag, waaye Waaw, war nañu safar, mais maa ngi ci café Touba gi di naan ndànk-ndànk.
War nañu safar am.
Waaw, incha allah war nañu safar ndax defoon nañ ko daaw ci Walf Fadjri, xam naa file kay fan comité.
Waaw, war nañu safar. Non, non, bii fois man maa ak yow Yàlla bëgg ñu safar, maa ak yow.
Aha, acca kon baax na kon, baax na kon.
Waaw, maa ak yow laa bëgg ñu safar. Waaw, léegi nag képp ko bëgg jàpp safar gi nga ñëw.
Waaw, acca incha allah.
Am na safar goo xam ne Ablaye Bopp ak Seydina ñoo ko organisé ci kër gi.
Waaw Seydina, waaw waaw.
Léegi nag képp ku ci bëgg dugal sa loxo nag, écarté wuñ ko.
Na ñëw. Mangoog, diggante alpulaar beeg séeréer bi, safar boobu dina saf.
Ak séeréer bi trop sax.
Jërëjëf Seydina Omar Ba, di la jaajëfal, jaajëfal Adama Ndiaye mi ne woon ci machine bi, jaajëfal ñëpp ñu doon teewlu leeru jamono bu nees kisee nag ñu teewlu Bijou Thiam Daf ci douceur matinale, ñu yendoog jàmm.